Fait, depuis keroog maa ngi la doon jéem a woo, mais xam naa mënuma la jot parce que ñiy woote dafa bëri.
Waaw.
Dama amoon benn cas moo bëggoon laajte. En fait, dafa am benn xale bu góor bu ma nekkal.
Waaw.
Genre maag moom yàgg nañ, def nañ ay 6 mois yooyu rek, presque yàgguñ yàgg yooyu.
Waaw.
Mais c'est pas nekkul relation bu sérieux wala dara, parce que moom dafa ma proposé woon juste parce que moom mën naa wax tur bi, en fait il est gay.
Waaw.
Léegi dafa ma proposé juste
Te doo ko wax ci olof de, yow foog nga wax ko ci góor jigéen, ci la daal, ci français daal.
Ah ok, maa ngi jégalu kon, góor jigéen la kon.
Ok.
Léegi dafa proposé woon juste pour ma nekk copine am benn temps.
Waaw.
Pas ñu sekk rapport wala genre yooyu noonu, comprendre nga?
Sa français yi na dagg, ma chérie. Kii cabal tabal suñu live bi la ñëw pour def beneen français moom ci suuf nga jëm, franchement. Parce que c'est pas possible.
D'accord, maa ngi maa ngi jégalu.
Yàgg na ma seetaan Mais elle répète, elle répète. Amul problème, ma chérie, ñëwal.
D'accord, léegi dafa ma propose genre daañu woon sekk loolu et tout. Jusque bu ñu waree, bu waree ñëw fii gisante ak famille lay ànd ak moom. Mu fay ma, après c'est fini. Léegi nag.
Mu fay la? J'ai pas compris, mu fay la?
Yaayam dafa dem. Ouais.
Cela veut dire bu famille am waree, attends, salal la, sa copain la.
Genre juste que sama xarit la woon, mais mujj gi dafa ma, parce que genre dafa voyager benn dëkk. Dem foofu, loolu la fa en fait.
Waaw.
Loolu la fay liggéey. Léegi su ñëwee fii daf may présenter comme copine am. Parce que famille am ñu bari xamuñu ma que xaritam laa et tout. Maa moom ba ñu xamante si benn bar lañ xamante vite fait nii si fi ne. Mu jël sama contact, ma jël contact am. Léegi du coup daf moo expliquer problème am, situation en fait. Léegi man ma ne ko carrément que du gratuite.
Ok.
Mu ne ma amul problème, soo ma bëggee su may ñëw fii vacances mun nañu ànd, su may sama famille bañ a xam la laa nekk, si lan laa nekk.
Ok.
Wax ma loolu, ma ne ko ok. Léegi suy ñëw fii daf may fay. Ma ànd ak moom, mu présenté ma famille.
Mel ni ku la loué daal. Ku la loué en tant que copine.
Mais c'est que oh, d'accord, mais c'est que dara parce que mooy loolu.
Ok, waaw, loué kay, vous n'êtes pas obligé, waaw.
D'accord, léegi nag ba yaayam ak famille apprécie ma, dañ may woo tout le temps, même bu fa nekk damay ñëw di leen def quelques courses ak yooyu.
Ok.
Man dama demoon bi ma nekk coiffeuse lay def et tout, damay dem seen kër di leen defar yenn détails ñu may fay.
Ok.
Mais là le problème mooy que seen waa kër dañoo bëgg ku góor ki ñëw ñaan si ma, te xamuñu ku góor ki lu muy def, que bëggul jigéen daal.
Tay nga dee de.
Léegi loolu mooy sama problème, te ku góor ki instant ne mën naa la jox le double, mais genre juste ñu def faux mariage, après tu gères ta vie, ma gère sama bopp tamit. Mais problème mooy que bëgguma dugg ci loolu, man tamit bëgg naa fonder beneen famille.
Ah, lu am jom luy loolu.
Waa tamit koo xam ne mënulu ma dara.
Tamit kay, non seulement mënalu la dara, waaye attiré woo ko sax en plus.
Waa, attiré wu ma ko. Genre man tamit aussi attiré wu ma, parce que boo ko gisee ça va, góor la.
Waaw.
Physiquement góor la, costaud et tout, mais bëggul jigéen.
Ah loolooy problème bi, ma ne ko
loolooy problème. Waaw, parce que même avant man neexoon na, mais ba mu expliqué, ba ñu soog a xamante, mu expliqué ma problème, wax ma li muy dund, laa si génnaat. Mais problème mooy que
Merci Fanta, merci beaucoup, dama ko doon ñëw bloqué, waa.
Problème bi mooy instant bi dafa taxaw teema, parce que famille dañ ne ko man genre jigéen bu baax laa, neex nañ, neex naa leen. Que bëgg nañu mu takk, parce que seen kër kenn nekk fa, yaayam benn doom laa muy moom.
Ok.
Léegi moom mooy li ñoo moo yor seen kër et tout, mais xam nga yaay bu ñu demee ba mag dañuy bëgg ku leen di wéttali si kër gi ak yooyu.
C'est vrai. Léegi moom lan la wax? Merci Ibrahima.
Ku góor ki non, Il est d'accord, mais man maa ragal.
Ibrahima. Ah ma chérie, lii bu ci dugg ah.
Ah.
Lii bu ci dugg de. Ah ma chérie, yow tamit mooy lan lii, mooy lan?
Ah, loolu wax naa ko, mais moom il m'appelle tout, daf may woo tout. Léegi la ko foo ko beeg man rek ma ne xaaral. Ma dugg sa live ma ne naa la laaj.
Non non ma Moom bu ko neexee mu wax ko, parce que moom il a rien à perdre en fait. Wala yow da nga bëgg a dugg après nga génnaat ci sëy bi?
Non, pas dugg sax, mais xam nga instant bi genre le fait que problème mooy le fait que man dugg naa si ba pare, ndax seen famille xam nañ ma.
Non, dugg ko, parce que lii ko copain copinage rek la.
Waaw.
Génn kese kese la, cela veut dire mun ngeen a séparé wu à tout moment, ku nekk dem xooli feneen. Te génn bi fake la sax, parce que du dëgg. Ñoom ñoo xam, ñoom ci ñoom dëgg la, waaye yow ci yow du dëgg ak ci waa ji. Du coup mun nga dem sa yoon à tout moment, ma chérie.
Dëgg la.
Ah, moo tax nag je sais pas.
C'est pas comme si dugg nga ci, ñu naan dugg nga, bu doon sëy nga, waaw, dugg nga. Bu fekkoon nag ma ne marié nañ, nga ne ma dugg naa instant yi, dugg naa si, ma ne la c'est vrai que dugg nga si. Merci Salboutos, bisu naa la, nuyu naa la également. Mais copain copinage fii, ban copain copine, copain copine du sëy, ma chérie, signé woo benn contrat. Après nag, bu fekkee xaalis bi ñor na la ba ñor na la, nee naa leen fii ku nekk yaa moom sa vie. Man sama yoon nekku ci vie wu jàmbur. Bu dee ñor na la ba ñor na la, ma chérie, yow yaa loolu sa problème la, yow la concerné, conséquences yi yaa koy dund.
Non, man moom bëgguma si dugg moom, mais dama xam moom sama nit la te mus loolu kenn xamalu ko ko.
Merci.
Ci li ma wax.
Man.
Vie boobu kenn xamagu ko, loolu la ma wax, man maa ko xam. Léegi nag loolu moo le fait que mu wax ma loolu, après ba pare partagé nañ man ak moom lu bari, ma amoon ci moom quelques gens yërmande ak yooyu, mais dama ne ko carrément sama bopp moom ma la gënal, du bañ naa la. Bëgguma dugg ci loo xam ne après sax yow du la neex, moo tax.
En tout cas, réfléchis bien, merci.
Tout le temps, un jour nag ñu def noonu def révision.
Merci, Marie.
Benn xale léegi ñu doon def révision. Léegi sama benn copine bi ne ma dama mu ne man mooy ma ne ko yow doo bàyyi sa copain bun ba sama copain bi de li ma xamal su ma ko xamaloon nga topp ko. Ñu waxtaan entre copines yooyu noonu. Léegi tombé nag ma xamante ne benn xale bu góor, mais xale bu góor bi daal dama ko xamoon bëgg bëgg ko, mais saa yu gisee daf may tëddee, damay tëddee di ma tëddee et tout. Léegi nag un jour nag suñu yaram tàng entre copines, ñu doon def révision, ñu def ko entre copines, man ak sama ñetti xarit yi.
Ngeen def plan à ñett, yéen ñetti jigéen ñooñu.
Waa, ñun ñetti jigéen yi. En fait may bi si dama amoon benn cas bu urgent.
Merci Cœur Lumineux.
En fait man je suis d'originaire de Mauritanie.
Ok.
Sama yaay dafa teel a gaañu. Bi mu gaañoo nag léegi ma ñëw sama benn proche papa fii Dakar côté ville.
Waaw.
Léegi après bi loolu amee, léegi après ma ñëw Dakar. Léegi bi mu gaañoo ma ñëw Dakar. Bi ma ñëwee Dakar nag sama benn bàjjen moo ma yàgg daal, mais bokkul ak sama papa ndey ak baay. Léegi bi mu ñëwee Dakar léegi après comme que man village bu Mauritanie laa jóge ci benn rafet ñëw, mais dama kaw kaw woon. Mu ñëw dugal ma école privée bu mag fii ci Dakar. Léegi may jàng di wàcc, mais man ñi ma xamante ñëpp xam.
Kan la noonu kan La? Parce que j'ai raté le début. Kan la?
Sama tante, sama bàjjen maanaam. Mais bokkul ak sama papa ndey bi sama yaay gaañoo, sama papa daf ma andi Dakar fii. Parce que Mauritanie laa nekkoon. Léegi bi ma ñëwee fii nag léegi ko man kaw kaw dama kaw kaw woon, dama rafetoon mais dama kaw kaw woon. Léegi après mu ñëw dugal ma école privée, mu nekk ku baax nag. Ku école privée bu siiw Dakar. May jàngi xam nga et tout, mais man ñi ma doon fréquenté ñëpp a xam góor. On était trois, ñëpp a xam góor. Léegi tout le temps un jour nag ñu def noonu def révision.
Merci, Marie.
Benn xale léegi ñu doon def révision. Léegi sama benn copine bi ne ma dama mu ne man mooy ma ne ko yow doo bàyyi sa copain bun ba sama copain bi de li ma xamal su ma ko xamaloon nga topp ko. Ñu waxtaan entre copines yooyu noonu. Léegi tombé nag ma xamante ne benn xale bu góor, mais xale bu góor bi daal dama ko xamoon bëgg bëgg ko, mais saa yu gisee daf may tëddee, damay tëddee di ma tëddee et tout. Léegi nag un jour nag suñu yaram tàng entre copines, ñu doon def révision, ñu def ko entre copines, man ak sama ñetti xarit yi.
Ngeen def plan à ñett, yéen ñetti jigéen ñooñu.
Waa, ñun ñetti jigéen yi, parce que suñu yaram yi tàngoon, parce que luy temps ñu doon toog di réviser, dañu daan toog di waxtaanee góor en fait. Léegi nag un jour nag léegi nag ñu doon réviser, ku nekk naan sama copain bi su ma jàppee li la may def, li la may def, ba suñu yaram tàng, ñu def ko en trois. Léegi bi ñu ko defee entre trois, chaque jour, chaque jour damay tàggoo cours de soir, mais dañ koy def chaque jour, dañ koy def chaque jour, may biir si barki alxuraanu karim dañ koy def. Léegi un jour nag léegi sama benn tat sama ki ma andiloon këram, meilleur amem gis ma rek ne dama laa bëgg a may sama benn doom bu góor, amoon na jëkk, amoon na jabar, mais dafa divorcé, jabar ji baaxul. Expliqué daal, ma ne ko waa d'accord, pour rek ma bàyyi lesbienne bu ma doon nekk, genre ma du ma bëgg jigéen, mais sexe bi rek mu may neex.
Te moom xamoon na ne da nga attiré wu ci jigéen ñi.
Non, sama tante, sama bàjjen xamu ko woon, xamu ko woon.
Yow yaa bëggoon dugg ci sëy, parce que j'ai pas compris le lien.
Moom yaakaar Parce que genre comme que dama nekk dama attaché wu trop ci jigéen ñi, damay sekk ak ay jigéen yu bari, comme que xaritam nee na ma daf may may doomam, mu ne kon bàyyi ma bàyyi. Bàyyi ma bàyyi loolu am jëkkër.
Léegi mu présenté ma doom, wax dëgg fa ndax Yàlla, doom ji ku baax la, ku féex, macha Allah. Léegi bi ma duggee ci sëy bi, ma marié wu ba tey, mais man sama jëkkër, dëgg fa ndax Yàlla, am na looy, mais man duma satisfaire. Man jigéen rek moo may satisfaire, may besti.
Ok.
Loolu moo nekkoon sama problème, may bis damay toog bu guddi, des fois ma tàggu, parce que moom newul Dakar, newul Sénégal. Damay toog des fois tàggoo soirée wala des fois tàggoo lii, mais dama dem sekk ak ay xale jigéen ñëwaat. Dama dem ba dama ko tàmm. Wallahi lazim, dama dem ba dama ko tàmm. Mënuma ko wax sama bàjjen bi, mënuma ko wax kenn, mais dama dem ba dama ko tàmm. Su may sekkante góor sax, damay dem, damay def semblant, mais je ressens rien du tout, rien, rien du tout, duma ressentir dara. Loolu moo nekkoon sama problème, may bis, parce que dugg naa fu ne.
Yaa ngi continuer di sekk ak jigéen ñi wala defatoo ko?
Maa ngi koy def ba tey, barki Alxuraan.
Foo koy defante?
tey ma ko may Bés sama copine yi ma daan àndal.
Fu ngeen di gisee bay defante yooyu?
Genre dañuy jël meublé wala des fois ñu tàggatoo, parce que sama jëkkër nekk fi, sama kor rek laa dëkkal te moom amul problème. Man ñu jël meublé, ñu def ko, ñëwaat toog tout le temps. Loolu moo ma jaaxal.
Ah, mais léegi loo bëgg? Parce que yow waxuma la sax bii de, xam nga am na ñoo xam dañuy dem ci góor ñi di dem ci jigéen ñi. Waaye yow moom carrément lesbienne nga.
Mais du ma bëgg, mais man du ma nopp sama moroomu jigéen en fait.
Ah, boo nobul it yaa ngi am attirance ci ñoom ah.
Waaw. Loolu moo nekkoon sax may bés, dugg naa fu ne, barki Alxuraan kam, dugg naa fu ne, may bés lu ne def naa ko, damay jéggi muñ ba suur, mais pour ma am plaisir sax man du ma ko.
Ma chérie, yow bëggoo jigéen ñi, góor moo tax ma ne la lesbienne nga. Lesbienne, c'est pas parce que rek dangaa nopp jigéen ñi, non, le fait que ngay tëdd ak jigéen ñi que te tamit góor attiré wu la, jigéen kese moo la attiré, loolu lay signifier. Merci Mia, loolu lay signification bi ah.
Loolu la.
Ah bon, loolu kon nag yaa ngi ci biir loo bi, ma chérie, ba pare da nga tu es devenu accro ci laalante ak jigéen.
Jeex na, jeex na. Journée mënuma toog, damay tàggoo fenn sax dem def ko ñëwaat toog. Des fois sama copine yi buñ ne benn buñ ñëwee dañuy déglu ci néeg bi waxtaan, parce que sama goro ci suuf la tëdd, dañ koy def wàccaat et tout. Dem naa te man mënuma tas may bis ti, mënuma ko tas parce que xale bu góor bi defuma dara te yaayu xale bu góor bi bëgg na ma.
Ah wuy ma, wuy ma, jooy jooy, ma ne ko bàyyil ba wàcc nga jooy, nañu kaa ba pare. Ma chérie, xale bu góor bi defu la dara, yaayam defu la dara.
Defuma dara, defuma dara.
Loolu yëpp du kaa bi. Problème bi yow la, yow yaa am problème, yow yaa am problème. Te problème bi man mënuma koo régler, franchement parlant. Da nga xas ba accro. Fekkoon nag ma ne benn yoon laa ko mës a def, mais loolu yàgg na. Te en plus maintenant sama jëkkër lu ma def maa ngi koy sentir, dinaa la ne kon kay loolu du kaa. Waaye ba léegi yaa ngi continuer du ko def. Cela veut dire yow waxuma la accro sax, waaye sa copine yi buñ toogee woowuñu la sax, yow yaa dem jëli ji leen.
Man maay demal sama bopp.
Waaw, mu ngi
Man maay demal sama bopp et tout.
Kon nag ma chérie, xam nga ne lii man mënuma ci dara. Franchement damay wax pour rien, te man bugguma di sànni sama kàddu noonu ci air bi, man bugguma loolu. Wax dafa métti, parce que Alxuraan 3 heures de temps laay toog di wax. Wax dafa métti. Bu ma ci bëggee boole nag di wax di ko sànni ci air bi day métti ci man.
Mais man je n'ai personne à parler, man mënuma ko wax kenn, mënuma ko parce que sama
Ah ma chérie, tu n'as personne avec qui parler, mais aussi man tamit mun naa, je peux t'écouter, mais franchement mënuma la jox conseil, j'ai pas de conseil pour toi. Parce que lu ma la wax day dugg fii génn fa ca des. Te mun nga ma ne waaw, fii boo wàccee def la la saf. Li ngay dund nii, professionnel rek moo ci mën dara, mooy psychologue, pour xool lan mooy traumatisme bi, lan moo waral lu ñaaw, lan moo tax ngay def lii. Mais man moom mënuma ci dara, franchement parlant.
Te man mënuma divorce. Cas boobu, beneen cas boobu tamit, sama jëkkër jëm naa ko tapas soir bu ne pour mu def erreur, mais mënuma ko. Dem naa sax ba ci sëriñ ne ko xabtalal ma sama jëkkër pour mu fase ma, mais du jàpp. Pour rek dama bëgg divorce bi du mu jógee ci man, ci moom lay jógee, parce que yaa gis seq nañ teraanga ba pare.
Ah, même bu dee yaay ji seq ngeen teraanga, ma chérie, en tout cas daal xoolal bu baax loo bëgg a def nga def ko, dégg nga. Man moom j'ai pas d'idée, je suis désolée, courage en tout cas. Parce que lii lan laa ciy wax, koo xas koo xam ne xas na ba lële. Xoolal commentaire yi, ñoom ñu ngi lay conseiller commentaire yi. Ñii ne nañ la del julli, ñii ne nañ la del woor, ñii ne nañ ngay toog di wéttali ko Yàlla. Parce que booy xalaat Yàlla xanaa tout le temps, tout le temps, doo am envie di dem di laalante ji wala ngay jàng Alxuraan, del lire Alxuraan wala di déglu Alxuraan.
Barki Alxuraanu karim, may bés barki Seydina ak sama bàmmeelu yaay, may bés damay julli di woor.
Je donne des dons, lépp laay defee lu baax, mais loolu rek mooy sama cat. Loolu rek may bis mooy sama cat.
Nee na li ngeen koy conseiller noonu yëpp def na ko. Ma ne ko nee na li ngeen di wax nii yëpp def na ko, mais ça n'a pas marché.
Ci alxuraanu ke ak sama bàmmeelu yaay, may besti.
Rawal, rawal, dindil haut-parleur bi, ma chérie.
Lépp laay def. Je fais tout, lépp man mënu ma ko, mënu ma ko.
Waa ji daal benn xew la yor.
Yow doo ne limon de.
Benn limon.
Ngay Rouler air noonu naan benn xuux la.
Genre, excuse-moi. May jégalu, benn limon la yor. Naka mu?
Ça va et toi?
Oui, ça va très bien, merci.
Dindil haut-parleur bi, xarit.
Ah, c'est bon.
Ça va.
My bestie. My bestie, testé naa de.
Testé nga lan?
Man daal maa nekkoon ak sama copain démb. Léegi my bestie, bu ma testé, ah man j'étais surpris. Waa ji daal benn xew la yor.
Yow doo ne limon de.
Benn limon.
Ngay rouler air noonu naan benn xuux la.
Genre, excuse-moi. May jégalu, benn limon la yor. Après ma ñibbi di poser aux questions, mais comment est-ce possible? Est-ce que loolu Ah?
Pourquoi faire simple? Ñëwal.
Est-ce que loolu existe na? Parce que maa ngi door a gis ku góor yor benn limon en fait.
Moom waa ji benn limon la yor.
Waaw, benn limon la yor.
Xaaral rek xarit, kes kii la rek, damay expliquer rek. Moom benn limon la yor, mais awra bi nan la mel?
Ah, macha Allah.
Yow limon bi mooy dugg ci sa taat yi wala awra bi mooy dugg ci sa taat yi?
Mais damay laajte rek, may bestie.
Non ma chérie, pourquoi? Ma lu sama yoon boo amee ñaari limon war a bul am limon sax, sama dul nekku ci. Parce que limon duggul ci awra, ñun limon intéressé wu ñu, suñu yoon daa nekk ci limon ñun. Peut-être pour am doom bi ëllëg, je sais pas ba xam loolu dina am problème peut-être pour nga am doom ou pas, mais man tant que sa awra bi, awra bee ma intéressé, ah, parce que defuma médecine. Dinaa laajte nag ba xam médecin yi, dinaa leen laajte parce que am doom bi daf may ñor, ndax bëgg naa am njaboot nag, li ci mën a wékku, bëgg naa am njaboot. Bu fekkee benn limon boobu day tax doo am doom, xarit, tàllalal. C'est dommage pour awra bu baax bi, mais tàllalal du baax.
Ok, 23 centimètres kay la wax.
Ah?
23 centimètres, gudd nag, macha Allah, mais daal problème bi mooy benn limon la yor, may
Wuy ma, laajteel médecin bi ba xam benn limon bi dina la teree am doom ou pas.
Ok.
Bu fekkee nee na la defu ci dara, xarit, duggal, parce que limon yi intéressé wu la.
Mu nekkee nii, xam nga, dañuy nekk di màccante comme xam nga. Di daal dafa may def yu doy waay yoo xamante ni di mu xuyloo may bi si dara desul du dul yéeg, xam nga rek, passé nara def aller retour yu doy waar. May bi si affaire yi ne nee ma déedéet, fu ma jaar.
Ah.
Affaire yi delluwaat, ma ne waa te buñ koy def affaire bi day taxaw, damay xam ne ni carrément lii mu ngi fa, mais il suffit que sax mu dem buy kii dugal rek, affaire bi dellu.
Bu dugalee affaire bi dellu, day fekk mu daanu wala du daanu?
Du daanu, du daanu de.
Ma chérie, yaa ngi ci live privé bi.
Waaw.
Posé ma question bi foofu, dégg nga, parce que lii du question fii.
Léegi maam dañ doon sëy. Léegi ba ñu amee problème noonu, ma ñaan baat avant may génn, mais dafa bañ a may baat bi.
Ok.
Yaa may dégg? Léegi noonu ma ñibbi sama kër. Léegi ba ma ñibbee sama kër, ñu am ay wax yu sew ak yooyu, parents yi et tout. Léegi mu téye boppam, bañ a defal xale yi dara. Man tamit waxatuma ko ci dara. Nee la fekk ma toog jàpp sama ñaam, moom tamit day dégager responsabilité ci xale yi. Léegi nii fu mu toll nii, maa ngi presque 4 ans yoo xam ne mayuma sama baat. Man xaw ma ci lan laa nekk, vu que dama doon sëy et tout. Ñi naan nit boo xësee ba xam góor jeex na léetee du yomb.
Eh, réellement, merci mon chéri, merci beaucoup.
À moins que ah Yàlla jàppale la rek. Mais damay wax rek, boobu ba tey am na ku ma jot a xam, maa moom ñuy sekk lu bari. Léegi man fu mu toll nii nag, affaire bi ma koy def daf may def kii daal problème. Le fait que toog naa temps yoo xam ne xaw ma ndax si sëy laa nekk wala nekkuma ci sëy, mais maa ngi nekk ak ku góor ki.
Mais su ma nekkee ak moom ba ñëw, damay am ay regret wala ay kii, genre damay naan man xaw ma ndax dama nekk ci sëy ak yooyu.
Attends, cela veut dire ça fait 4 ans ngay tëdd ak.
Voilà. Xale bu góor bi.
Fanta, t'es mariée rek la laajte nga bloqué. Fanta, débloqué ko, débloqué ko. T'es mariée kay jarul bloqué xarit. Ah, de delloowaat ko. Day laajte ndax je suis mariée. Lii moom jarul bloqué franchement. Fanta, delloowaat ko, delloowaat ko place am. Ma ne ko delloowaat ko sama xarit, s'il te plaît. Mu ngi noonu, day laajte rek. Xam nga man sama tontu automatique la. Bàyyi ko mu poser question am. Day laajte ndax je suis mariée, bàyyi ma tontu ko, même tontu ko d'habitude rek, ne ko tuunu neen laay doxantoo France, aw ma doom, aw ma jëkkër. Waaw, yooyu laa leen di wax. Bàyyi ko rek ma tontu ko. Loolu tontu du forox xarit, automatique la. Xarit, nga ne yow kon cela veut dire yow ak waa ji yéen a ngi laalante di def lu leen saf, yow ak sa copain bi pendant 4 ans. Depuis Depuis 4 ans.
Pendant 4 ans. Pas 4 ans sax de, 2 ans, 2 ans.
2 ans yëpp yéen a ngi mel ni jëkkër ak jabar.
Ñu ngi mel ni jëkkër ak jabar. Saa yu ñu gisante, des fois sax damay retenir bañ a gisante ak moom. Actuellement nii toog nañ 3 mois yoo xam ne gisante wuñu.
Ñaataan nga am, sama xarit?
Man maa ngi am 28 ans.
28 ans, bon, yow xale nga. Ñaata doom nga am? Ñaar?
Déedéet.
Ah bon, c'est pas grave.
Am naa ñeenti bant.
Oh, macha Allah, da nga teel a sëy xanaa.
Dama teel a sëy.
Dindil sama live boobu ci suuf, s'il te plaît, ma chérie. Léegi problème bi mooy, sama xarit, dama xamul lan moo tax waa ji bëggoo daganal seen diggante. Yow la wala moom la, keneen ki, sa copain?
Non, le fait que waajee mayuma baat, man loolu moo ma nekk di travailler, moo nekk di liggéey sama bopp bi daal.
Waaw.
Parce que à chaque fois su ma ko ñaanee baat, day bañ. Day bañ catégoriquement ne duma may baat. Ànd naag samay mbokk, mais suñu waxee moo may ma baat rek, day rejeté, du waxati. Man xawma daf ma léegi loolu laa bëgg a laajte, ndax man dama nekk ci buum bi ba tey wala.
D'accord.
Man affaire bi daal moo nekk sama bopp.
Mais lu la teree nga dem tribunal?
Parce que ba may sëy ak moom xale laa, xaw ma woon lu bari. Ba may sëy ak moom am na benn papier bu ma jox. Mu ne loolu mooy suñu papier mariage, mais papier boobu man ba ma xalaatee ba xalaat, xam naa ne du papier de mariage. Xam naa kii de famille, registre bulletin de famille la ma jox xawma. Parce que Papier, waaw, parce que papier de mariage.
Livret de famille. Ma chérie, dindi live bi, dindi sama voix bi, c'est gênant.
Temps dindi naa ko.
Da nga def haut-parleur kon, parce que bon, léegi dañ na. Ñëwal.
Waaw, dañ na. Léegi man bu ma demee, dañ may naan foog nga indi sa carte, sa kii, extrait de mariage, maanaam seen papier de mariage yi. Mais man aw ma ci accès, parce que man ba ma toogee xalaat li ma signé loo, loolu du kii, du papier de mariage, parce que papier de mariage mënoo am sa doom bi nga amoon, bi nga njëkkoon am ci sa sëy bu njëkk, parce que moom njëkkoon na am jabar. Loolu papier de mariage bi waru cee nekk, ex jabaram boobu waru cee nekk. Ak doomam bi mu am ak jabaram, loolu waru cee nekk. Léegi nag man su ma demee tribunal, dem naa tribunal, mais dañ may naan foog ma indi papier de mariage bi. Léegi papier de mariage boobu nag mooy doon problème.
Est-ce que man du ma dem, est-ce que man du ma dem lire sama papier de mariage? Dafa mel ni boo divorcé dañ ko ciy def de.
Ah, dañ ko ciy def.
Daa mel ni dañ ciy def jabar bi nga divorceel. Parce que man sama Sama jëkkër dafa divorcé doog may takk.
Ak doom yi nga am ak moom.
Cela veut dire def na jabaram bi mu divorceel ak doomam bi mu am.
Ah d'accord, léegi parce que moom xam nga ba ñu takkee mariage bi dañoo waroon dem
Su ma juumul, du coup il faut que ma xool ko, parce que keroog comme dama doon defar samay papier keroog, dafa mel ni gis naa ko ci de, je sais pas.
Gis nga ko ci, waaw, parce que man loolu moo nekk sam. Léegi dañoo waroon def mariage yu mairie, mais date bi dafa passé. Te Sénégal date bi bu passé da ngay dem def jugement. Mais vu que papam dafa am ñu mu xam, mu toppatoo loolu, mais man dewuma tribunal. Moom dafa indi papier bi rek ne ma defar nañ ko, ma signé, mais man samay témoin signé wuñu. Dafa ma laaj juste que sama copie carte d'identité témoin yi, ma jox ko deux copies carte d'identité yi, comprendre. Léegi moom dafa waroon def photocopie papier mariage bi jox ma benn, mais nii ba fi may waxee yow nii nangu maa jox papier mariage pour ma mën a déposer.
Danga may xoolal lii rek, ma ne ko danga may xoolal lii rek. Sénégal lii fi am di ñëw rek. Sénégal daal ñun dañuy signer n'importe quoi. Sa jëkkër day ñëw jox la nga signer, sa mag jox la nga signer, sa rakk jox la. Yow daal nañ la jox rek nga wóolu nit ki rek nga signer, doo sax lire. Problème baa ngi noonu, nga toog un bon jour sa propre kër sax ñu génnee la ca biti.
Ngay ŋaa nga ko ñépp fekk sa kër gi nga tey nga joxe. Sa kër gi nga joxe te yëgoo ko.
Ñu noonu de.
Signé rek te doo lire. N'importe quoi.
Léegi man ba ma demee laajte ci côté islam, parce que déjà moom dëkkaluma, dundaluma, yoruma. Léegi man ba ma ko laajtee dañ mel ne foofu sëy amu fa, parce que déjà ku toog 6 mois dundalu la rek, foofu sëy amu fa. Asamaan mu toog bientôt 4 ans dundalu la, dundalul ay njabootam. Léegi man loolu moo ma def damay bañ tey jii duggaat ci beneen sëy ma am ay problème. Waaw, mais ki ma jotoon a nekkal, expliqué naa ko affaire bi nu mu demee et tout. Wax naa ko sama procédure, affaire bi nu mu demee ba tey xaw ma ndax maa ngi ci sëy wala nekkuma ci sëy. Waaw, man loolu moo nekk sama bopp, duma la fen. Temps yi lekk ba suur mënuma ko, mënuma nelaw. À tout moment day nekk sama bopp. Su ma gisee samay doom damay naan man kon dama nekk ci lu neexul Yàlla. Déjà nekk nga ci lu neexul Yàlla, mais nga nekk ci loo xam ne say doom dañuy impliqué wu. Xam nga da ngay moom des fois di nga gis nit muy dox nii rek, doo xam li nekk si moom, nga foog ne mu ngi si jàmm, au fond mu ngi am lu ko metti.
Dëgg la.
Mu ngi dund lu ko metti. Ni may waxee nii yow sama yaram bi dafay daw, parce que su ma xalaatee loolu rek du ma bëgg ci dara.
Ndeysaan.
Du ma bëgg te day mel ni man dama nekk si àdduna nii rek, mel ni existé wu ma daal, damay dox nii rek.
Massa.
Waaw, man loolu moo nekk sama, waaw.
C'est vrai, hein. C'est vrai, mais
Léegi doo xam ne koo koy waxal dëgg la, parents yi dañuy nekk, mais xam nga parents yi duñu xam looy dund à 100 pour cent.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que boo demee liggéey ba wàcc, durant liggéey boobu lu nekk mën na ci xew.
Dëgg la.
Xamul na dara. Soo wàccee toog dañuy naan sama doom demul fenn.
C'est vrai. C'est vrai.
Jigéen laa nag, du ma ne baaxum, du ma ne damaa bon de. Waaw, parce que ku ci nekk
Non, bonoo sax ma chérie, parce que gis nga yii, gis nga yii nga def nii yëpp, ku góor ki moo la ko teg. Parce que góoru sénégalais yu ci bëri nag, malheureusement yi ci bëri yii la ñuy def. Moo tax à chaque fois man bu may conseiller dama leen naan balaa ngeen di dugg ci sëy xalaat leen ko, xalaataat ko. Góoru sénégalais du kuy maye baat facilement. Malheureusement ñoom daal pare nañ ci yow, pare nga ci ñoom. Ñoom daal ñoom ñooy pare ci yow, ñu jalax la ca xaj, ñu jalax la ca xaj. Boobu moom da leen di neex. Waaye ñoom yow ku jigéen ki, yow nga bëgg a génn ci sëy bi, yow nga dem defaraat sa vie, loolu du possible. Moo tax sénégalais yi dañu gaaw a dugg ci sëy, gaaw a dugg ci sëy, parce que ñëpp a ngi sëyi rek. Yow daal riiru sëy rek, riiru am naa jëkkër rek nga tax nga dugg ci sëy. Gis nga yii lay andi. Góor ñu ci bëri duñ la may baat, ñoom dañuy dem dundaat seen takkaat beneen jabar, parce que ñoom l'islam li ñu gën a maîtriser ci diine gi mooy Yàlla may nañu ba ñeenti jabar. Ñoom loolu, góor ñi loolu lañ gën a maîtriser ci diine l'islam. Mbirum lacc ñu wax la loolu. Ah kay, kon xam nga ne kooku pour coincer la, cela veut dire yow moom xam na ne bu la mayul baat doo mën a sëyaat, waaye ak i jigéenam. Parce que man nga may ma sa baat, sama baat damay sëyi, mayoo ma sama baat damay sëyi. Dëgëree naa noonu tuun, faalew ma yooyu sax, surtout booy defanteeg man ci côté boobu. Xarit na saf nooy la xëy la laa kër gi moom du ma ko génn te mayoo ma sama baat. Déjà du ma génn kër gi, sëy bi day jeex tàkk ndax doo ma laalati, bu la neexee bu ma dundalati, waaye kër gi du ma ko génn te mayoo ma sama baat. Te boo ma xasee ba may sama baat ne ma may naa la sa baat, c'est fini, c'est fini. Même ëllëg foo taxawaat ne musuma koo may baatam gannaaw ba amul témoin sax, je m'en fiche.
Ah, bi ma ñëwee fii dama fay xamanteeg benn sénégalais. Léegi ma génn ak moom 6 ans, 6 mois.
Waaw.
Mu proposé un mariage, mais moom chaque fois dama daan wax rek naan ma man am naa, mën naa ko xawma kayit nationalité, boo nekkee ak man c'est mieux que nga nekk ci ut kayit beeg fi nga fi ñu la logé ak affaire yooyu noonu. Mais nangu ma woon parce que li ma doon proposé kayitam moo ëpp ci li ma doon proposé mbëggeelam.
Ok.
Waaw, mais comme que ñëw naa fii tamit mu bëri problème yi bëri, ma xaw a tiit ci affaire de delloo beeg yooyu, ma ne naa ci dugg.
Ok.
Léegi ma ci duggee am na benn maire moo doon toog fi doon waxte, mais maire bi doonut comme sama nationalité man. Mais tax ma doon wax naan même boo marié ak moom fii xale góor yi duñu faral di def ak yéen mariage mairie. Même boo marié ak moom tant que amoo ci doom mënoo jot ci ay kayitam, il faut nga def très attention. Ñoom moo ko proposé ne ko comme que marié nañ nii, boo bëggee ñu mariage comme l'islam dañuy defaale même temps mariage comme mairie.
Ok.
Mais dane ma woon dafa am benn problème boo xam ne da ko war a régler, bu ko régler pare après mën nañoo def mariage mairie bi.
Man tamit ma ne xaaral rek ma dugg, comme que yàqaluma dara, comme que mos naa sëy divorcé, xaaral ma dugg ba xam. Mun naa ma tenter sama chance, stable tuuti le temps que may def dara. Léegi bi ma duggee ci sëy bi, ci laa déménager, ñu nekk maak moom. Mais toog nañ maak moom presque un an boo xamante ne man dara daluma, defuma planning, defuma dara, mais mënumaa jël ëmb.
Ok.
Te man xam naa ne dara daluma.
Ok.
Mais am na xaritam boo xam ne chaque dimanche dafi daan ñëw di añ. Xam nga xaritam boobu du nationalité sénégalais, dañuy bëgg ay ceeb ak yooyu.
C'est ça.
Mais saa yu ñëwee rek dafa naan il faut ngay seetlu sa jëkkër ci ñàkk am doom bi nga ñàkk am doom doonu ci yow, parce que moom am na fi ay doom.
Waaw.
Te yow tamit sa yoon nga am nga doom, kon doon feebaroo leen.
Waaw.
Mu laaj ma ndax dangay def planning yi jigéen def, ma ne ko déedéet. Mu ne ma kon am na sa jëkkër lu mu wax ak man, mais duma la ko wax, mais seetlul daal.
Waaw.
Wax jooju nag jaaxal ma, mais bàyyi ma ci woon xel. Beneen dimanche mu ñëwaat fii, ma toggal ko ceeb, sama jëkkër génn am lu mu jënd ci supermarché, mu ne ma xoolal comprimé yi sa jëkkër di naan.
Waaw.
Waaw, léegi may visité ba visité ba di visité ba gis ay comprimé yoo xamante ne mu ngi ko denc ci diggante tiroir bi lal bi tege, ñaari tiroir yi, am na tiroir ba muy féete moom. Te dama koy gis sax guddi rek, bu ñu waree def dara rek day naan doom yooyu noonu. Léegi ci laa jël doom yi, mënuma koo jël parce que day xam ma photo ko, ma photo. Am na sama benn copine boo xam ne médecine lay def fii, ma won ko doom yi. Mais sama copine dane ma man mënuguma xam doom yi parce que soreeguma, mais dinaa ko woon sama supérieur.
Ok.
Léegi bi mu ko wanee supérieur, mu ne ko lii doom góor bu koy naan day tax du fertile, du am doom.
Ok.
Waaw, léegi nag ma toog woot xarit bi, wax ma ko, xarit bi ne woot xarit bi waxtaan restaurant, xarit bi ne ma man bi ma fi nekkee ba tey damay ut jabaru sénégalaise, sa jëkkër fi mu ne man maa ko supérieur. Te bi mu la takkee, man bi ma la gisee dama laa bëgg, mais mënuma la ko woon wax ndax boobu yaa ngi ci sëy bi, mënuma laa wax affaire de bëggeel ak yooyu. Mais man expliqué ma, nee na buggu laa jox këyit, dalaa bëgg a utiliser, bu demee ba doyal ci yow sànni, parce que yéen ñi nekk ci jigéen ñi nekk ci camp yi fii nii da ngeen di topp góor seulement pour këyit. Waaw, léegi nag mu ne ma bu fekkee ne bëgg nga ma, man mën naa laa mariage mairie, parce que mariage bi ngeen def fii signifié wu dara. Waaw, man nag damaa xamul lan laa ci wax. Léegi nag sama jëkkër ba tey waxaguma ko ci mbiru doomi dara. Waaw, doom yi muy naan waxuma ko ci, vraiment mel ni ku yëgul dara rek, mais.
Nga ne xaritam bi daf la ne moom mën na laa takk.
Waaw, nee na moom mën na marié ak man mariage mairie.
Ma chérie, méfie-toi de cet ami-là. Góor goo xamante ne jombo xaritu lan la, petit ba grand la wala c'est comment déjà?
Non, ñoom ñaar dañoo bokk fu ñuy liggéey rek.
Collègue de travail la, kooku du xarit kon. Mais góor goo xamante ne sa moromu góor daf laa wóolu, andi la ci biir këram, présenté la jabaram, non seulement nga yàq sama borom kër mi nga xam ne yéen a bokk, même bu dee du ngeen ay xarit xaritan, mais le fait que ngeen doon collègue ba mu wóolu la andi fa, ngay sol sama ceeb bu ma togg sol nga ko sa tuun googu, ngay ñëw di yàq sama jëkkër ba pare di gis nga yi xew yépp moo ko créé. Après yow xale bu góor boobu yaa retourné waat nga ne man dangaa bëgg a ñëw jox ma papier yi, sëy ak man pour jox ma papier yi. Xam nga ne man dama soxla ay papier, nga naka créer la zizanie ci sama biir sëy, après nga récupérer ma ñëw nekkaat ak man. Xarit bu fekkee lucide nga dëgg, ku góor kooku waroo am ci moom confiance. Waxuma ne sa jëkkër ku baax la de, moo gën a doomeraame ñëpp moom mi def loolu. Waaye bu fekkee da ngay toog toog nga ba heure bi nga lijjante yow déjà sa kayit yi fuñ toll, parce que looloo la duggaloon ci sëy bi.
Donc kayit kay moom, tant que mënumaa am ak moom doom, mënumaa jox kayit, peut signature mairie bi mu ngi koy dawloo.
Kon mënu laa jox.
Mu ma ciy dawloo.
Kon mënu laa jox kayit. Kon xam nga ne sëy bi perte de temps la, parce que mënoo cee am doom ndax moom li muy naan noonu, n'est-ce pas?
Waaw.
Kon lan moo des pour ba des?
Non, man kay damay koy bàyyi. Dellu fa ma dellu fi ma nekkoon, continuer sama formation bi may def.
Kon nag ma chérie, ñamal say tànk. Nii moom nii sax nii xaritam, soi-disant xaritam boobu baara yëgoo leen ñoom ñaar ñëpp. Xaritam bi moo gën a doy waar ñëpp.
Kii bis bu la takkee la muy defe ji ñëwagul, parce que kii doomaraam la, ah, xaritam bii.
Man kay xarit bi nee naa ko ba ma gisee doom yi, comme que yéen ñaaree ànd, yéen ñaaree yem jikko, même bu fekkoon yor nga raw nationalité sax du ma dugg ci yow. Mais sama jëkkër nag dama koo bëggoon a affronter ba pare doog a génn ci sëy, parce que bëgguma ko bàyyi mu seddee noonu.
Très bien ma chérie, affronter ko nga wan ko ne gis naa li ngay def, te yow it seen diggante ñoom ñaar bu leen bàyyi noonu mu neexaat, ah, yàqal diggante bi.
Non, dinaa ko yàq moom.
Yàqal lépp ne ko bu kon cela veut dire yow bu ma sa xarit bi waxul woon, waaw si foog ñu dugal ko ci histoire bi. Kon yow bu ma sa xarit bi waxul woon, kon fii laay sëy abana ndaay ma ndekete yow buggoo woon am ak moom, dag maa doon utiliser, parce que loolu nga wax sa xarit bi. Dina weddi nag, nga ne ko déedéet xarit, weddi kay moom amatu fi, parce que sëy bii defatuma fi dara. Nga wax ko ko nii muy dégg. Yëfu doomaraam yi ñii ay ba pare sa jëkkër ku am xaalis la wala amul dara?
Dafa am xaalis, ñaari liggéey liggéey ba pare. Loolu laa bëggoon ñu ñëw sax, am na condamné yu muy def fii, damaa noonu a sàcc condamné yow, parce que fii reconnaître ñu sunu sëy. Ndax sëy bi mënuma cee génne noonu, utiliser na ma plus de un an yoo xam ne maa ngi nekk këram di togg ko yegg mu may indi li gan. Loolu mënumaa demee noonu.
Moo tax Xaalisam boobu tamit dangaa waroon même pas boobu sax, parce que condamné boobu mun na laa accuser après, dëkk jàmbur nga ne.